Concours entrée en sixième ak certificat bi ren nag, 300 000 yu tegal 880 candidat la ñu lim ci Sénégal, ci mbooleem 2018 centre examen, muy entrée en sixième bi di certificat d'études. Jël nañ matuwaay yëpp it ngir lépp jaar ci yoon. Ñi amul kayitu juddu it daan leen may ñu daal di amal seen examen. Leneen ci matuwaay mooy wàllu ciwal gi ñeel résultat yi bu ñu noppee ci examen bi. Loolu lépp dañ koy defandoor, muy entrée en sixième di certificat. Leeral li Kumba Sanjaan Fay.
Session 2025 bi, épreuve CFEE ak concours entrée en sixième dinañ ko amal jeudi 19 ak vendredi 20 ci mois de juin bi. Lu ñeel inscription yi, validation, conditionnement ak sécurisation, maanaam lépp lu ñeel épreuve yi, bouclé nañ ko. Limub candidat yi bindu mu ngi toll ci 300 000 ak lu ëpp 800, ëpp tuuti lim ba woon daaw. Ñu nar leen tas ci lu tollook 2018 centre. Ren it, képp ku am problème mu kayitu juddu du la tere def l'examen. Noonu xam le jëwriñ gi ñu dénk wàllub njàng mi, Moustapha Mamba Guirassy.
Amul benn xale buy jaar CFEE am problème bu mel noonu, difficulté bu mel noonu. Lépp loo xam ne signalé nañ ñu ko, IA yi nekk ci région yi ak gouverneurs yi ak préfet yi ak sous préfet yi, ñu ngi ciy taxaw di accompagner. Cas yi ñu am yépp saafara nañ leen. Xale bu amul kayit sax nekk en difficulté, gouvernement bu bees bi loolu doo ci am difficulté.
Jëwriñ ji dut baaramit ci lenn lu mu jàppe nipp innovation bu ñu door session 2024 bi, maanaam jaarale ci xarala yu bees yi mbooleem processus jëm ci wàllub examen bi, jaarale ko ci plateforme Anadol. Jëwriñ ji.
Moom ak entrée en sixième dafa daan am écart presque un mois ou lu ko ëpp. Léegi simultanément, maanaam dinañu mën a am résultat entrée en sixième ak CFEE en même temps. Donc ci diir bu gàtt, système bi ñu teg tamit ak xarala yu bees yi tax na kayitu xale yoo xam ne dafa daan réer, kayit la dañ ko daan transporter, yooyu yëpp amatul, parce que système bi déjà depuis l'année passée ñu ngi koy doxal. Donc day protéger xale bi fii ba 100 at. Soo ñëwaatee di nga mën a amaat dossier xale bi.
Yóbbub épreuve yi ñu wax ko def ci diirub 7 fan, ndax ko door àllarba 11 juin. Lépp lu jëm ci wàllub njàppale ñeel examen concours yooyee, jox nañ ko IA ak IEF yi. Lépp ñeel examen bii di CFEE ak concours entrée en sixième bu ren bi.
Jërëjëf Koumba Sandiane. Ñu daal di des ba tey ak njàng ak njàngale meek wàllug Miss mathématique ak Miss Science 2025. Xam nañu ñi ja gàddu raay yi. Miss mathématique, soxna Aminata Ñaan la bu CEM Mbind Demba bu Mbuur, ak Awa Gueye, lycée scientifique d'excellence bu Diourbel. Moom mooy Miss Science, moo nekkoon daaw Miss mathématique. Mu mel ni kon Mbuur ak Njaareem ñoo teg loxo ci mbir mi ginnaaw résultat yi concours bi. Lenn ci réaction ci micro Koumba Sandiane.
Jàpp nañ ni wax dëgg Yàlla, daan bi diis na lool lool lool, parce que 7 at yi kaso ak juróomi.
Ñu jéggalu, waxi kaso moom waxee su ko, waxi excellence la ñu wax, di xereñteef ñeel njàng mi ñeel gune yi, muy science du mathématique ak organisation Miss ci fànn woowee que gune yi ko gàddu. Abdoulaye, ñu fàttali rek ne Aminata Ñaan bu CEM Mbine Demba bu Mbuur ak Awa Gueye bu lycée scientifique d'excellence bu Njaareem.
Diourbel. Awa, naka la la def tey nga am bii sacre?
Am fierté, parce que dama sacrifié wu durant tout le long de l'année. Donc dama tenir woon remercier samay parents, sama famille ak ainsi que sama professeur yëpp, ainsi que tout le corps professoral de L7 ak sama camarade de classe yi. Amul secret, il faut juste nga jàng, que tu te sacrifies et incha Allah un jour di nga gis ay résultats.
Aminata Niane, lauréate Miss mathématique édition 2025.
Ah, dama nefe rek liggéey tamit, am benn ambition rek, def li ma war, tax tey maa ngi ni nekk Miss chance tamit mi ngi ci.
Yaa Thiès nekk Miss mathématique, naka la la def?
Waaw, bànneex bu rëy vraiment, di ko bokk ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi, muy chef d'établissement yi, muy professeurs yi, muy inspecteurs yi, ndax lii su amee tey, su ma yeboo ne processus bu gudd la boo xam ne mi ñu ko dooree bi ñuy soog a ñëw, ànd ci vraiment ak ñëpp, joxe ci ay orientation, jaarale ko aussi ci progression harmonisée ak évaluation standardisée. Donc li mbégte la bu rëy ci ñun, parce que su ma juumul, Thiès mi ngi soog a am raaya bu mel nii. Loolu nag défi la, défi la pour ñun. Désormais en tout cas dinañ ci def suñu kéem lay kàttan, ànd ci ak collaborateur.
Docteur Aram Tall, marraine, nekkoon na lauréate concours général 2002.
Dellu na ma fu sore man ba ma nekkee à leur âge fi ñu toll nii. 2002 nekkoon meilleur élève des élèves du Sénégal. Aujourd'hui, je me suis mise à leur place, ces jeunes filles. J'ai émotion boobu yëpp jox nañ ñu ko. Ay jàmbaar lañ. Te société bi yëpp, muy seen i waajur, muy seen i dëkkandoo, muy communauté bi yëpp, dañ leen war di jàppale. Parce que jigéen bu réussir rek, jigéen bu am ndam, société bi yëpp am na ndam.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ñu dem ba Gàdd ak Ngomeen, ñaari dëkk la yoo xamante ni jumtukaay ICS Mboro daf leen wërngal. Ñu fa dëkkee nag ne tàyyi nañu ci accident yu bari yi ci mujj ak gune gu benn camion phosphate ramasse foofu ba mu jëlee ci gaañu gaañu. Wàllu pollution bi di wàllu noyyi gi, loolu lépp ne ay yàqu-yàqu ak i jafe-jafe ki xat-xat ñu joxoñ ca ICS Mboro, waaye kilifte fay kër ga weddi ba mu set ne ñoom jël nañ ci bépp matuwaay di mesure nécessaire. Cheikh Anta Diop.
Askan wi yeewoo fii ci Gàdd ak Ngomeen dikkoon fii ci site bi, tapis bii di daw di yóbbu minerai bi di phosphate bi. Fii la accident bi amee ginnaaw bi tapis bi jàppee xale bi ba xotti yaram wi. Loolee tax askan wi génnoon di ko naxarlu. Abdoulaye Ngom dëkk fii ci Ngomeen.
Convoyeur bi ngeen gis nii dafay am xale bu mu fi kepp, jëkkoon na fee kepp tam benn xale bu ñuy wax Mor Mbeng. Ba léegi laago bi mu yor loxo ndijooram bi mënu ci dara fi ne nii. Keneen ki nii fi ne mi ngi hôpital bu Tivaouane. Ma ab liñ ci gën a métti nag mooy bi mu amee noonu ICS dañ leen a woo, ñu ne ñoom amuñu oto buñ ko mën a jël see. Ndax yow dëkk boo xam ne yow yaa ko fekk si fa mu nekk, nga gas wër ko ba amul fenn fu muy jaar, ba mënoo dugg Ngomeen ak Gàdd te jaaroo ci loo xam ne lu ICS moom la. Côté ba mën a jëm di nga jaar ci lu ICS moom. Kon ñun mun ñoo bañ a jéggi tëb bi.
Nee nañu jamono yi accident yi bari na lool, tey tooke yi leen sotti jur na jàngoro ci askan wi. Daouda Mbaye moo yor seen kàddu.
Gu sunu gone ndaw yi fu ne koo ci gis bakkan yaa ngay sib sibi, biir yi di daw guddi ak bëccëg, noo ngi ci naqar ak ñoom. Produit bi muy sànni, koo xam ne am nga feebar, kooku la gën a yeb, da koy daaneel ci suuf. Gis nga ni mu lakkee mango ji ni boole ci, xam nga ni lii wàññim koom mënu koo paase, ca baykat amul lu dul lii.
Ñii ngeen gis nii ñooy paay dëkk bi, benn mag nekkatul ci dëkk bi, ñëpp ICS rey na leen bañ jeex. Fii ñu dëkk nii du dëkkuwaay, nañ ñu fi jëlee, loolu mooy problème bi. Mais buñ ko deful, chaque jour que ça fait dañuy am ak ICS problème.
Nañu fexee nu ñu jëlee dëkk bi. Ñaari ministre ñëw na fi, industrie chimique, environnement, waaw. Kenn ku ne li mu wax mooy dëkk bi fii mu nekk waru fee nekk.
Directeur bi woo nañu ñun responsable yi ni dañoo bëggoon lii suñuy coow ak yéen nu di ko xam. Weer wu dee dinañ leen recevoir forage daal di xëddeen.
Waa direction ICS bi ñu jokkoo ak ñoom nee nañu xale bi def accident ci tapis bi, ñoom ñoo ko yóbbu ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Lépp lu ci war def nañ ko, ubbi nañu waxtaan ngir fexe ba nuñ leen yëkkatee yóbbu leen ci yeneeni bërëb. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Bëccëg gi nu jagleel guneek Afrique gi di journée de l'enfant africain, démb la ñu ko màggal 16 juin ci Karang. Karang nag diwaanu Sénégal la, waaye frontière Gambie. Bëccëg googee amoon solo lool. Réseau africain bi taxaw ngir saafara ci gune yi amul i kayit ba daanaka mu leen di xañ dëkk bu nu fekk baax, ndax ku amul i kayit ràññee wunu ko, amul kayitu juddu, xamuñu fu mu fare. Loolee gàllankoor la ci gune yi. Waaye dañoo seetlu ne ca bërëb boobee ñu amal journée bi, gune yu bari foofee loolee lañ am ne jafe-jafe ci wàllu kayit, rawatina bu juddu bi. Loolee kon faaw ay jubanti, ndax da leen di xañ léeg-léeg wàllum njàng wala lu mel ni seen wàllu wér-gu-yaram. Aminata Goudiaby.
Ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci frontières yi, léeg-léeg dina bëri xale yoo xam ni dañuy màgg te duñu am benn papier d'état civil. Di nga gis itam ay mag yoo xam ni duñu am benn papier. Kaarang nag nekk commune bu nekkee ci département bu Foundiougne, féete ca frontière gambienne ba. Ñoom am nañu jafe-jafe yu ni mel. Mariama Mbaye moom mooy coordonnatrice Réseau africain pour une solution à l'apatridie.
Dafa compliqué, la situation est très compliquée. Secrétaire général mi ngi ñuy wax ne daaw 833 ci ay xale may nañ leen ay kayit, te ren ji yaakaar nañ ne dina ëpp. Loolu nag li ko waral mooy déplacement bi ci diggante Sénégal ak Gambie.
Ñàkk ay kayit wala sax carte d'identité, li mu mën a indil nit ki ci ay jafe-jafe bëri na. Nee ñu nag xale buy dem te amul extrait de naissance wala mag mu amul carte d'identité mën na ko xañ lu bëri bëri.
Ko waxee woon sànq, dañuy am doom te ñoom amuñu kayit, donc xale bi dafay am problème mu kayit. Ñenn ñoo xamante ni dañuy nekk sax ci sëy, amuñu certificat de mariage. Ñu laajte tey bu ñu bëggoon divorcer fan la ñuy jaar. Mu nekk des questions yoo xamante ni c'est très sensible, c'est lié même à la vie de l'être humain.
Altine ji nag yemook bés bi ñuy célébrer journée de l'enfant africain, ab mobilisation bu am solo la ñu organisé ca Karang. Réseau africain pour une solution à l'apatridie nag ñoom ñoo ko amal. Liñ ci nam rek mooy gën a sensibiliser jàngalekat yi, sëriñu daara yi, bàjjenu gox yi ak itam parents yi.
Donc nga dem daara yóbbul sa extrait de naissance, ñu mën la identifier. Nga dem école yóbbul sa extrait de naissance, ñu mën la identifier. Mais souvent dugal xale rek parce que dugal ko, âge am di dem, muy gën di màgg, dem ba dootul mënati am possibilité jàng parce que amul kayit. Il faut que population yi jóg ci loolu, ñu waxtaan ak ñoom, wan leen nag ce n'est jamais trop tard pour nga am kayit.
Journée bi nag dañ ci profité ñoom mayewaale ay don mu jëm ci ay matériel wala sax ay yére, séddale ko ñi nga xam ne ñoo di élèves yi nekkee ci Kaarang ak taalibe yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport. Leeral ni ko Aminata di prononcé am solo lool. Kaarang bokkut ak karang gi ñu mel ni man di wax. Kaarang waaw.
Karang fële ci boori Gàmbi.
Mu ngoog.
Waaw.
Xam nga soxna Aminata dafa yàgg ci boor yooyu.
Tubarkalla.
Léeg-léeg ñoom jeune reporter yi bu ñuy yónnee envoi, yenn bërëb bi dañ koy war a jàngalaale gars yi prononciation bi.
Ndax xam nga dëkk ci dëkk waaja prononcé ko nam la neexee.
Waaw, loolu.
Tey Ndar gii su ma ko doon waxee neneen mu métti la.
Wallaay wallaay.
Ay ca ndar ndar bi, bisimilah.
Ñu daal di door Alaaji Assane, maa ngi laa ziar, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal. Ñu door rek ak démb tembo gi dox diggante Ñaari Tali ak AS Bambey, ngi bokkoon ci 22eel bi ak juróom-ñaareel bi journée championnat national. Ñii nag di waa Ñaari Tali nii dañoo am lu leen naqari, ndax la ñu bëggoon mooy am ceeb ndam ngir mën a moytandiku fa nu nekkee, ndax foofa ñu nekkee sorewuñu ñi war a wàcc ci national bi atum dëwën. Kii di Papa Alassane Ndiaye mooy seen entraîneur, yëkk ci nay kàddu ci micro RFM.
Il y avait de la place pour trois points yi. Malheureusement, bon, premier mi-temps am nañ ñaari occasion un contre un. Le mu dal ci barre bi, beneen bi génn. Déception quoi. Jeu bi amoon na fii rigueur bi, mais bon, bii bi moo desoon quoi.
Gis nañ ci biir match bi am ngeen ay occasion mais dugul. Loolu moom nees ko mën a jàngate?
Waaw, bon, mais surtout rek mooy problème mu attaquant, un tueur tout le temps, serial killer comme dina dugal tout le temps, moom moo ñu manqué woon tey. Deux trois fois, mais bon, joueur dirigeant ñu ngi fi, joueur yaa ngi fi, supporter yaa ngi fi. Et ensemble, bon, objectif bi muy maintien bi dañ ko atteindre, incha Allah.
Ñu wax ni tey ji kon dinañu yëgali googule 27eelu ay bésub championnat ji. Ñu ni Jàmbaar moo caa jongante ak waa Snaps Excellence, loola kon tàkkusaan lay doon foofa ca Thiès. Stade de Mbour nag fu mu toll nii moo jiitoogum ci googule jongante, am na 48 poñ, topp ca moom Cambérène. Ñu wax si wàllu Coupe du monde des clubs, démb Nicolas Jackson ak équipe bi de Chelsea dóor nañu Los Angeles FC, 2 bal ci dara lañ leen daal kon dóor. Moom Jackson, doomu Sénégal bi, moo joxe passe bi tax gars yi lakk caax yi bu njëkk bi ca googule jongante, laata Enzo Fernandez di kon dugal ñaareelu but boobule. Ñoom nag ñu doon jongante équipe ba nga xam ni fa la Hugo Lloris ak Olivier Giroud daal di rek nekk. Ci beneen jongante ba, Boca Junior ak waa Benfica Lisbonne dañoo tëmboo, ku ne am nga ñaar ci sa kangi morom. Ñu waxtaanee ajasan lu jëm si wàllu handball si boorub géej gi, mooy ci tefes gi. Ñu jagleel ko nag ñamagul 18 at. Loola mu ngi door 22 fan ci weer wi. Ñu daal di koy doxal nag ba ci bis yi ñëw. Li ñu ci bëgg rek mooy fexe ba gën yi daal di mën a tàggatu miin xeetu tàggat yaram booba laata ñu daal di dugg ci lii di Jeux olympiques Dakar 2026 yu ñu jagleel tout tànk yi. Papa Imnou Sarr moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub coordination technique ci Fédération sénégalaise bu handball, indi na ci ay xabaar.
Déjà ñu ngi njëkk fekk fi jongante yu am solo. Mooy Global Tour, ñuy dajale équipe bi gën a mag ci àdduna ci wàllu beach handball, mooy senior yi, góor ak jigéen ñi. Jot nañ seetaan ay match demi-finale ba finale yi sax. Xale yi jot nañ ci jàngat lu bari loo xam ne daaw ñu ko gis. Tey am nañ ko opportunité boo xam ne fédération moo ñu ko permettre. Tàmbali nañ préparation bi aussi, am na ay match amicaux yu ñu jot a def ndax équipe yoo xam ne dañuy ñëw fii di jouer podium bi. Comme équipe Sénégal dafa nekk ci tàmbali, dafa am ay objectifs ñu teg xale yi xam ne bu gën a gis ñu taxawee ci jeu bi ak yenn situation yi nan lañ koy jéem a régler. Yooyu pour l'instant suñu xel dalagum nañ ci. Tournoi bi ñëwuñu fi pour gagner ko, dañuy wàccal Jeux olympiques de la jeunesse. Dañ bëgg équipe Sénégal fii ak Jeux olympiques démarré mu nekk équipe boo xam ne participation Jeux olympiques dañ nekk participation mucc ayib. Xale yi lu ñu wane gum dalagum na xel, malgré ñuy match yi ñuy joué yëpp, wane nañ taxawaay boo xam ne dina dal xel entraîneurs yi. Ñoom am na lu ñu leen sas, xale yi ñu ngi ci bu baax a baax.
Tubarkalla Ajasan.
Waaw kay Malal.
Tubarkalla, xabaar yi buur na foofa.
Jaajëfati.
Sa kër amoo fa ëtt bu mu mën a takk ab sëll bu ndaw?
Aw sëll.
Waaw, pour yar ko.
Yar ko pour lan noonu? Jaay ko.
Bu màggee nu def ko listixaar, jaay ko am xaalis tuuti.
Dox na.
Sëll baax na kay, loolu doy dox de.
Moytul ma sëll ba rëcc mbëkk la. Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Malal Junior Diagne, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Egsi ak yéen ci chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste bi di Mia Guissé mu ngi ci ab tournée nationale depuis le 7 juin. Gannaaw Tambacounda ak Kaolack, woykat bi def na escale ca Louga. Foofe nag fans yi ñu ngi ko doon xaar bu baax a baax. Gulet mu fay amal ab concert, ñu bëri am ci mbégte. Nafissatou Ndiaye ci nettali bi.
Mia Guissé daal dinay soppi xar kanamu place civique Mansour Bouna Ndiaye bu Louga. Moom nag mu njëkk teew ay booru 1 heure du matin, mu daal di dem dellusiwaat ay booru 4 heures ngir rek bégal ay fansam. Si biir mbooloo mi tase nañ fa ak benn soxna soo xam ni mi ngi gàddu bébéem, mu ñuy xamal ne am na loolu mbégte ngir jàkkaarloog artistam.
Ba ma gisee Mia laa bég, moo tax ma jël sama doom ñëw ba fii mu seetaan si ko rek, moo may bégal daal waaw.
Jusqu'à 4 heures du matin yaa ngi fi ak sa bébé.
Wallaay, metti torop nag.
Naka nga gisee ay woyam?
Yëpp a ma neex te lépp a am sens. Boo xoolee da nga si gis sa bopp bu baax sax.
Ndeye Soxna Diagne moom it ñëwoon seetaan si concert bu Mia Guissé, mu ngi sol benn liketu jean ak benn pantalon jean, ñu gis mbégte ci xar kanamam.
Xanaa xàppi rek, xam nga après événement bi nga liggéey ba sonn sax nag pour nga divertiru. J'espère que Mia Guissé, c'est le meilleur choix boo mën a jël pour mën a dem fekke concert am. Je ne suis pas trop fan de ses sons, mais ay paroles am parfois daf may attiré. Da ngay déglu, tu te sens comme genre yow lay waxal, comme wayam idda daf ma touché.
Naam sax ambiance bi fu ko waay na toon weesu na ko, waaye lu nu mel ñenn ci askan Louga prox ndolu nañ ci daal di sàkku rek ngir ñu gën a teg loxo artistes yi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci diwaanu Louga, comme ni ñu taxawoo Mia Guissé ci concert am bile.
Artistes yi nga xamante ne nii dëkkuñu fi, ñu leen di teg loxo, bàyyi artistes yi dëkk Louga. Man d'accord ma lool. Artistes yi fii Louga dañuy tëgg concert, dem ci nga xamante ne ñoo moom dëkk bi, ñu yóbbu leen ay billets, du ñu mën a jënd bee, mais su beneen artiste ñëwee ñu yóbbu leen bee, ñu jënd ci ñooñu seen i billets yu bari, te ñi dëkk Louga du ñu jënd seen i billets. Loolu du dëgg, du yoon.
Concert yu Mia Guissé bi ñu jàpp ni réussir na, ndaxte askanu Louga génnoon nañu wuy si ko. Ñoom ñi nag ñu jàpp ne faaw rek ñu koy woy di ko organiser ci diwaan ba, rawatina mu tukkee ci artistes yi nga xam ni ñoom ñoo dëkk Louga.
Tournée bi mu dippee Mia Éclosion bi nag dina jeex 28 ci weeru juin gi ñu nekk ca Guédiawaye, ci banlieue bu Ndakaaru. Battle national danse hip hop 2025 jeex na ni ki week-end ji ak finale de popping bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal itam ca centre culturel Blaise Senghor. Babacar Seck, ñu gën ko xam ci turu Kamikaze bu Dakar, moom moo daal di jël raw gàddu gi ci 18eeli édition battle national bile. 16 fecckat la ñu sélectionné woon ci phase finale concours bi nga xam ne association Kay Fecc moo ko organisé. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cheikh Diba, ministre finance ak budget, rapport yi ñu ko doon laaj wax na leen tere génn ba wax kañ la koy génn. Soleil national nañu ci communiqué bu ñu génnee démb ci la waa ministère leeralee ne ay coppite yu ñu doon indi ci ni doon doxalee moo indi li tax ba yëf yi yéex a génn, mu di rapport trimestriel d'exécution budgétaire. Waaye altine jii di ñëw, yem ak 23 ci weeru juin, daañu génne rapport yi. Point actu dellu si ak ñun ba duñuy wax ci xëtamu njëkk ne 23 ci weeru juin mooy date bi Diba joxe ci ne ci la ñuy génnee rapport yi. Birahim Seck bu Forum Civil, li mu jàpp journal bi nee nañu mooy retard yi dafay jur ay soupçon ci transparence budgétaire gi ñuy séntu ci ñu yore koppari réew mi. L'Observateur nañu lay yu waa ministère finance ak budget joxe ngir wax li indi yeex a publier rapport gi, justification yi daanaka saafara sujul jàngoro, ndax dafa indi coow ci leeraange gi ñuy séntu ci budget bu réew mi. Pape Malick Ndour di ñu wax ci xët mu njëkk journal L'Info ne lii lépp li ko waral mooy administration bu yeex ak administration buy doxe doxi ne kàkkatar. Li waa ministère des finances wax, Pape Malick Ndour nee nañu mooy du lenn lu dul ngir joyande ay chiffres, dañoo soxla 5 weer. Feneen fu Les Échos gis ak làmbaatu mooy ci Assemblée nationale. Nee nañu ay fan moo des suñu digg session budgétaire bi, te ba léegi député yi ko war a càmbar xamuñu fan la ñuy taxaw. Li ñu naan loi des finances rectificative ak li ñu naan débat d'orientation budgétaire, journal bi nañu bureau bi adopté nañ yëpp, waaye ba tey conférence des présidents jàppaguñu benn date. Date yi ñu jàppagum, Les Échos nee nañu mooy date yi ñu war a daje ngir càmbar règlement intérieur Assemblée nationale. Walf Quotidien xëy di ñu xamal fan ak nan la ñu doxalee fonds yu bari yi ñu dégg ne gouvernement bu Sénégal mi ngi leen di lever. Journal bi jox kàddu gi Guy Silva Thiam, dib expert financier, mu leen di xamal ne sébu yu bari yi tàkk ci réew mi ci la gouvernement bi di nekk ngir seet nu mu leen fay. Ci jamono jooju, journal Tribune mi ngi ñuy wax ne nawet bi teru na te ba léegi baykat yi gisaguñu seen wu jiw, donte sax ñoo ngi séddale jiw yi, waaye jiw yi yeggagul ci Sénégal gi yëpp. Doomi Sénégal yi góorgóorlu woon ba demoon États-Unis ngir doon wut teraanga, Le Quotidien nee nañu ñu bari ci ñoom seen yaakaar tas na, ndax ñoo ngi leen di rungu di leen dellusi ci réew mi ci lu kenn yëgul. Ña fa des jamono ji ñu bari ci ñoom, journal bi nee nañu ci tiitaange ca la ñu nekk. Gaal gi doon dem Espagne te mujj suux ci waaxi mburi ba lu mat 30 nit ñàkkoon ci seen bakkan, waa ji tëggoon gaal gi di Cheikh Sall, ñu gën koo xam ci turu Saf, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne justice daan na ko ay daan yu saf-sap, 7 ati kaso la ñu ko daan. Source ñu démb la àtte bi daan 7 ati kaso ngir Cheikh Sall, capitaine u gaal gi. Mouhamadou Thiaw mi joxoon carburant bi, moom ak ki mu àndaloon ci liggéey bi, ku ci nekk ci ñoom jër nga 2 ati kaso. Ñu des ba tey ci mbiri justice ak journal Libération mi xëy di ñu wax ne coowal palais de justice bu Pikine Guédiawaye bi moo waral kii di Mame Boye Diao, ancien directeur général des domaines, Abdoulaye Sy, ancien DAGE bu ministère de la Justice, Daouda Diallo, ancien chef bureau des domaines, ñoom ñëpp juge bi takkal na leen ay bracelet électronique. Kii di Mamadou Gueye, juge bi teg na ko ab mandat d'amener, ndax nee nañu nekkul ci réew mi, moo waral juge bi joxe ndigal ngir fu ñu ko gis nañu ko indi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop Ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi la woon ak RFM, bokkoon na ci ne xibaar wàllu koom réew meeg yorin wi ak rapport yi ñu doon xaar ci ministère bi ñu dénk wàllu finance budget. Tardé gi ci woon, jëwriñ ji nu ko dénk ay leeralam démb mooy dañ doon indi jubbanti, bëggoon yëf yi gën a leer, gën a ñoŋ rek waral tardé gi. Ca lu ni mel du amati nde jël nañ matuwaay yëpp ci fànn woowee. Kon yooyu rapport trimestriel d'exécution budgétaire dinañu ko daal di siiwal altine 23 ci weer wii nu ne di juin. Concours entrée en sixième, ku moywul mu jóge fii li ko dalee ëllëg wala boog déwén, ngeen baal ma, bu weesoo examen ren bi. Loolee ginnaaw bi ko acteurs yi sàkko ci kilifa yi, ministre Moustapha Mamba Guirassy xam leen ni dina def kem kàttanam ba jëmmal xalaat ak dogal bu ni mel tukkee ci premier ministre ak gouvernement bu Sénégal jële fi. Kon concours entrée en sixième du ñàkk. Ablaye géwal yi daa yem CM2 mun a passé. Ci kanam tuuti penco geeg RFM ak colonel Aaj ma ne su ko bañ a waat fii ndax xare ba jibati ca diggante Israël ak Iran. Ñu yendu ak jàmm.